Abdul Qadimi ridwanullahi taala alayhi albaaqi alxadim. Ixwatu almuslimun, nuxayikum taxiyata alislamiya wa nuqaddimu biha alxalifatu alaam li taifati almuridiya alcheikhu alakbaru almuazzam Muhammadin almuntaqa albashir, ataala allahu umrahu wa ayyadahu xata yatimma tamanniyaatihi bilxidmati walcibaada ma'a almuridina walmuridaat walmuminina walmuminaat, wa kadalik alcheikhu Ahmadu Mbakke wa aala cheikh Shuaybu Mbakke ajmain. Xutbatu lyawmi nuwajjihu bi tuuli l amal. Sunu waxtaanu tey, mbokk yi, ñi ngi ko jëmale ci benn tomb boo xam ne day waral ak texee di, ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxe: arbaxu min alshaqawa jumudul ayni wa qaswatul qalbi wal xirs wa tuulul amal. Ñu jël te benn tomb ngir waxtaan, te moo di guddal ay mébét, olof di ko tuddee bëgg-bëgg yu bari. Mbokk yi, mébét munta ñàkk, wante ëppal ga day taxa texee di, mu mata moytandiku lool. Kon guddal ay mébét ci dégg-dégg mooy xër ci topp àdduna kese, xër ci këppoo àdduna kese, boole kook nag ñàkk a faale alaxira ak ñàkk a jëf lu la fay jariñ. Mbokk yi, li sabab loolu nag du lenn lu dul ak réer ak bëgg àdduna. Aayay alquran yu bare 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 bari wadd ci di ŋaññi li ñuy tuddee tuulul amal. Bu ñu demee ci alquran: rubama yawaddu alladina kafaru law kaanu muslimin darhum yaakulu wa yatamattau wa yulhihim al amal. Fekk nañ fa beneen aaya muy wala tajidannahum axrasa annaasi ala xayaat wa min alladina asraku yawaddu ahaduhum law yuammaru alfa sana. Bokk na ca kam labistum fi l ardi adada sinin qaalu labisna yawman aw baxda yawm fas'al al aadin ila axiri turjaun. Wa xayruha wa xayruha wa xayruha. Wa fi sunnati rasul alayhi salaatu wa salaam, dafa wattandikuloo aw xeetam si topp àdduna kese, boole kook ay mébét yuy caaxaanloo nit ñi kese, dox seen digganteeg jaamu seen boroom. Abi Hurayra dafa nettali ne man maa dégg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni: mag daal du màggataale ñaar, mag du màggataale ñaar, foo ko fekk ndaw lay doon ci moom. Loolu mooy lan? Bëgg àdduna ak guddali mébét. Jamono ju nekk nit ki day mébét di mébét ba xëy dugg bàmmeel rek. Bokk na ci xadis bu ñu Ibnu Abbas nettali, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am jëmm jum doon waxal di ko waar, ni ko: na nga màng juróom balaa juróom a ñëw, sag ndaw laataa ngay màggat, sag wér laataa ngay ràgg, sam koom laataa ngay ñàkk, sag féex laataa soxla di ñëw, sag dund laataa ngay faatu. Comme ni ñu ko sëriñ bi jàngale ci njàngin mu leer naññi: waqtanimu xamsan qubayla al xams kama bihi amara xayrul ins alayhi afdalu salaatin bi salaam fi alihi wa sahbihi alxurri alkiram. Awaluha alshababu qabla alharami wa mithluha alsixatu qabla alsaqami salisuha alxinaau qabla alfaqri thumma alfaraaxu qabla shughli yasri xaamisuha alxayaatu qabla almawti fasaari'u lilgayri qabla alfawt. Abu Muhammad Aliyu Saaxib dafa nettali nettali bu am solo. Dafa wax ni am na bés ca Kuufa ñuy suul benn néew di ko gunge, am jëmm ju ñuy tuddee jëmm ju baax muy Daawuda at-Taa'i, mbokk la ci Xaatam at-Taa'i, ànd ca denc ba. Ba ñu eggee mu seet benn bayal rek daal di fay toog. Nee na ma egsi, bi ma ñëwee daal di toog si wetam, mu tàmbali di wax, daal ne ma day.
Képp koo xam ne ragal na tëkku bi suñ borom tabaraka wa taala tëkku jaam ñi, lu mu sori sori ku jege la. Bi maanaam bu defee xelam ci ne Yàlla nga koy bàyyi xel, bu ko yëgee ak bu ko yëgut, bu faatoo fu ñu ko mënoon a denc, lu mu sori sori it ku jege la. Borom mébét yu gudd nag foo ko fekk du jëf dara, ndax day dëkk ci di mébét rek. Daan ne nag lépp loo xam ne luy ñëw la, jàppal ne egsi na. Mboolem waa àdduna ñi nga xam ne ñi ngi ci biir bàmmeel yi, la ñuy réccu mooy lii ñu bàyyi àdduna, muy alal wala ay njaboot. Waaye la ñuy kontaan mooy la nga xam ne jiitaloo nañ ko tamoon jëf ju baax. Waa barsàq li ñuy réccu fii ci àdduna te mooy li ñu fi bàyyi, loolu moom la waa àdduna di xëccoo ak a rayante ci seen biir ak a xuloo. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Xaatam at yi dafa wax ni man di dama xam ne sama jëf ji ma Yàlla jëfloo fii kenn mënuma caa wuutu, moo tax mu doon sama itte. Ma xool ne nit ñi tam sama saaxir képp la ñuy xool, Yàlla di xool sama biir. Kon nag ma xam ni Yàlla mi nga may bàyyi xel, kon nag ma fuglu Yàlla moomu moo gën a yey te moo gën a rawati. Ma gis ne faatu it saa buy ñëw ci jaam bi mbetteel lay dikkee, ma ne kon naa njëkkante ak moom faatu balaa egsi ci man, def li ma war a def. Mbokk yi, mboole lu baax ci benn néeg la nekk, wante caabi ji koy tijji moo di dëddu àdduna. Mbokk yi, mboole lu bon ci benn néeg la nekk, waaye caabi ji koy tijji mooy bëgg àdduna. Kenn ku nekk nag war naa waar boppam, waar goo xam ne gu mat sëkk lay doon. Mbokk yi, ñun dañoo am ay royuwaay ñu mat sëkk, ay royuwaay. Dañoo am ay delluwaay ñu mat sëkk, ay delluwaay. Jamono ju nekk ma di ko leeral, yàggatu dara ñu wujj suñu borom tabaraka wa taala. Lan lañ fay fekk? Lu mat di bàyyi xel la. Xoolal mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa a Cheikhul Xadim, tàmbalee ko ci kër a Cheikhul Mouhamadul Moustapha, a Cheikh Mouhamadul Fadal, a Cheikh Abdul Ahad al Makki, a Cheikh Salih, a Cheikh Mouhamadoul Mountakha, a Cheikh Abdul Qadir, wa xayru wa xayru wa xayru. Mbokk yi, nañ xool li wër jumaay maam Seyxul Xadim ci kër yooyu ma leen limal. Ban kër ngeen gis ab étage tiim ko? Li ñu am lépp, buñ bëggoon ay la ñuy am, ay étage yu bare bare la ñuy am, waaye jomb nañoo étage di tiim seen way jur wi ngir wor ma joo xam ne jox nañ ko ko. Lépp lu ñu am liggéey lañu ko maam Seyxul Xadiim ci jumaam ji, ci taalibeem yi, ci jaamu Yàlla yi. Ci daara yi lañ nekk, génn ci àll ba di tumuranke, di xiif, di sonn, di toqi ay ndaw, di leen teg ci siraatal mustaqim, ba ëllëg ñooña tegu ca doon ñoo xam ne ñu dañ ak réer lañ. Ñooñu suñu royuwaay lañ. Ñun nag ñu tëdd fii ci dëkk bi di noos rek, fu glace gi gën a sedd indi, fu ndawal gi gën a duufee daggal. Ah, day na waar. Nañu xalaat bu baax a baax a baax a baax lii li ñu ko may lu mu doon. Tañ bañ a nax suñu bopp nag, mbokk yi, nañu bañ a nax suñu bopp di tabax loo xam ne wóor nañu ne duñu ko dëkkee, di dajale alal yoo xam ne wóor nañu ne duñu ko lekk, ndax mboolem lu ñu tabax suufa koy mujje, day mujj ràpp. Mboolem lu ñu jur suufa koy mujje. Te lépp loo xam ne jëf nañ ko nag mi ngi ci téere suñu borom bi tabaraka wa taala, mu denc fa. Maa li hada alkitab laa yuxaadiru zaxiratan wala kabiratan illa axsiha wa wajadu ma amilu xaadira wala yaslimu rabbuka ahada. Yàlla tooñut kenn. Kenn ku nekk loo jëf na la wóor ne bu ëllëgee da nga ko fekk fa sa kanam borom tabaraka wa taala. Wa kullukum aatihi yawma alqiyama farda. Te li ñu jëfoon lépp des nañu ko laaj. Mbokk yi, nañu moytandiku mébét yu bari, day tax a texee di, day tax a dee dem safara. Sëriñ Tuubaa nee na mébét su doon jur ay doom, ñu mën ko jëmmal fii ne lii mooy mébét muy jur ay doom. Sëriñ bi nee na bokk na ca ay doomam muy ñàkk tuubal Yàlla, bokk na ca ay doomam muy xol bu wow, bokk na ca ay doomam Mooy tayyel ci lépp lu baax. Dama jëlale jaamu Yàlla, waaye lépp lu baax rek nga ci tayyel. Bokk na ci ay doomam muy bàkkaar yu bari. Lii nag mënta ànd ak mu nit mukk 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 mukk, nit ki di am li mu bëgg mënta nekk. Lii saa bu amee fa muy jëme nit ki moo di safaan ba. Wa waladul amali tarku tawba wa xaswatun wa kasalun wa xuba wa huwa yuwaddika li tarki alfardi wa li tawahumi li ruxsi yufdi. Kon nag mat nay bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Fii ñu nekk di fi waxtaane, di fi sottete suñuy xalaat, ñu koy tuddee jàkka mbaa juma mbaa ya mel ne ñoom. Aajo woon ay ndimbal yu bare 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 bari. Mbokk yi, nañu gëstu jumaa ji, suñu moomeel la, ñun lañ ko dénk. Su baaxee nun la baaxal, su melee na neen nun la melal na neen. Mbokk yi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba muy dem Madinatul Munawwar metti woon na lool, àndoon ak muhaajiriin yi, ndox jafe fa lool. Alayhi salaatu wasalaam ñëw fekk benn yahud moo fa am benn teen. Teen boobu ni mu ko doon jaayee metti lool, ndax mudd ngay joxe ci pepp wala sha'ir ñu jox la loo naan. Yonent bi ñëw daal ne ah, cey bu ma Yàlla baaxee woon kenn ci sama taalibe yi, ci misaal moom saxaaba la waaye taalibe, mu mën a jënd lii. Wallahi bi mu ne toq noppam Seydina Usmaana, Usmaan dafa ñëw si yahud bi ne ko teen bi laa bëgg nga jaay ma ko, ndax alayhi salaatu wasalaam moom la doonoon yéene mooy da di ne suñu ko jëndee moom ko ñun jullit ñi, jullit ñépp bokk ko, kenn duutu fay. Usmaan a ñëw waxaale ak yahud bi, yahud bi ne ko mënuma laa jaay teen bi de. Usmaan ne ko ah, te nga ma ko jaay rek. Mu ne ko mënuma la ko jaay. Mu ne ko waaw, kon léegi jaay ma genn wàll gi. Ab murit lu mu jëm am ko wallahi. Mu ne kon jaay ma genn wàll gi. Mu nangu daal di koy jaay genn wàll gi. Usmaan a jënd genn wàll gi, ñu koy awante. Bii bis waa kër Usmaan ñoo moom, bu ñëwee jullit ñi dañuy root seen ñaari fan. Beneen bis bi yahud bi moom moom. Ñu dem ba mujj yàgg yahud bi ne ko ah Usmaan, tee ngaa ñëw ma jaay la beneen xaaj bi ci des. Kon moomeel ga ñëw ci loxoy Seydina Usmaan. Mujj loolu lépp yonente bi doon bëgg mu ñëw nekk ci moomeelu jullit ñi. Ñu jóge ca dox tuuti, alayhi salaatu wasalaam, jàkka ji xat lool, mu gis benn roq daal ne ah, cey ndongo yi bu ci kenn mënoon a jekkal roq bi boole ko ci, ñu doole ko ci jàkka ji ngir mu yaatu. Ba mu duggee noppam Seydina Usmaan, Usmaan dafa daal di dem ci kër yi nga xam ne ñoo dend jàkkay Madina, waxaale ci génn kër, jënde ko ci 10 dinaar ca jamono jooja, daal di koy jox alayhi salaatu wassalaam. Kon loolu misaal la ñuy joxe rek ne barab bii ñun ñi dañoo ko war a defar. Kenn ku nekk war ngaa làmb ci saw ñaq jëfal Yàlla loo xam ni jamono joo fi jógee bu ëllëgee loola nekkal la fi. Ndax Usmaana kat ngërëm loolu ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam gërëmoon, toog di ko ñaanal ba fajar, wallahi ngërëm loola ba léegi ñu ngi koy nettalil Usmaana. Kon keneen ku jëf leneen lu mën a doon itam, ah noonu lañ la koy nettalile. Ba tax ñoo ngi tàllal loxo di wax ne suñ jumaa ji nañ ci góorgóorlu bu baax a baax. Liggéey bi dafa des lool, te ñi fi nekk wax dëgg Yàlla ñu jàmbare lañ, jël nañ seen lépp jox ko jàkk ji di ko liggéey. Lii ma wax nag ci muy wàllu ndox mi, dama ciy dugalaale ànd taxawu Madiyana, ndax wax naa ne ñun bu ñu màndee ci ndox, wax dëgg Yàlla ñoom lañ koy sante. Wolof dafa wax ni lëg bu lekkee aloom na ko gërëme coy. Coy rab la woo xam ne moo nekk ca kaw, xëy na doon dagg benn doom ba rëcc ko wadd ci suuf, mu doon wërsëgu lëg. Kon nag ñun suñu amee loolu, kon ñii ànd taxawu Madiyana ñooñu ci xettali, ginnaaw bi ñu suñu borom tabaraka wa taala boole ak ñoom. Mbokk yi, nañu góorgóorlu bu baax a baax. Néeg bi aajana defaraat lool, ndax bitti gi war nañ koo pentiir, defar ko ba mu rafet, sololaat ko mënin bubu mu taaroo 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 ba ku ñëw xam ne lii defar nañ ko. Loolu nag ñoo ngi si tàllal loxo ñépp. Bu loolu jàllee rek mbokk yi, ñu leen di dénk nañ moytandiku ak tooñ. Mbokk yi, tooñ amul njariñ, ndax alquran àdduna ci, sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam àddu ci. Tooñ li muy mujjee mooy alak borom rek.
Wa man yazlim minkum nuziqhu azaban kabira. Alquran nee na wazzalimuuna ma lahum min waliyin wala nasir. Kon tooñ lu ñu sib la ak mu jëm itam alkande kese lay doon. Alayhi salaatu wasalaam nee na woon ittaqu zulma fa inna zulma zulumaatu yowma alqiyaama. Dee leen wattandi ko tooñ, ndax ay lëndëm lëndëm rek lay doon ëllëg yowma alqiyaama. Kon nit daal ne nag man kat dama araamal ci sama bopp tooñ yéen sama jaam ñi, moo tax ma doo def ko mu nekk loo xam ne lu araam seen diggante la, kon bu leen tooñante. Kon dañuy wattandikuloo tooñ ci jaam bu mën a doon, tàmbalee ko sa njaboot, sa soxna, say mbokk, say doom, sa yaay, sa baay, say dëkkandoo ak ñu dul ñoom, ba ci ouvrier yi, maanaam xumaal yi nga xam ne yaa ñoomay liggéeyandoo sax, bu leen tooñ. Kenn ku nekk jox ko àqam ja nga xam ne moom nga ko ameel, mu doon àq joo xam ne ju mat la, te mooy la nga xam ne yéen a ko séq, moo xam weer la, moo xam lu dul weer. Su ñëwee laaj si ko rek, na nga ko jox xaqam te bañ ko caa xañ dara. Liggéeykat fay ko liggéeyam, moo xam góor wala jigéen. Docteur fay ko àqam ak loo ko mën a ameel. Loolu mooy warteefu ab julit, moo xam ay doom, moo xëy ñu dul ay doom lañ, soxlañ wala ñu dul soxla. Liñ ci jublu mooy wattandikuloo jaam bi tooñ nit ci bakkanam wala tooñ nit ci alalam wala lu bokkut ak yooyu, ndax loolu dafa doon loo xam ne sunu borom bi tabaraka wa taala daf ko araamal. Ñu jàpp ne nag attekat yi itam am nañ problème bu rëy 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 ëllëg fa seen kanam borom tabaraka wa taala, ndax bi bu set ñuy atte ab jaam di nangu àqam di ko jox kaneen, te loola dara warulu ko lu dul dooley saaxir ak ay fen ak ay tappale rek moo ko waral. Attekat yi dañuy teey. Nit buy atte dafa war a am xel mu mat sëkk, dafa war a am ak doylu, waruñu koo ger. Abubakar Siddiq bis bi mu njëkkee nekk xalifatul muslimin, moom Abubakar dafa xëy gàddu ay tiiseem jëm ca marché ba di ko jaay. Seydina Umar daje ak moom ne ko waaw, foo jëm? Mu ne ko damay jaay. Mu ne ko ah, yow xanaa xamoo ne yow yaa nekk xalifatul muslimin? Mu ne ko waaw, sama njaboot gi nag kan moo leen di dundal? Responsabilité bu rëy rëy, sama njaboot gi kan moo leen di dundal? Seydina Umar ne ko dëppal, kaa ñu dem. Suñ demee ci Abu Ubayda mi nga xam ne moo nekk xasin bi, suñ demee danaa ko wax mu am lu mu la warul par weer. Kon attekat ak ku mën a doon ci ñooñu dafa am loo xam ne luñ la war a warlul la. Loolu li ci jublu mooy ngir sam xel dal ba kenn du la mën a ger. Waaye nag atte boo xamante ni wax dëgg yàlla ku ñëw jaar ci ruq joxe ab lim ñu lijjante na nga dem sa yoon. Ka nga xamante ni mooma mënu dëgg ñu xañ ko ak dëggam, fitnaal ko, nëbbu ko ay njabootam, xañ ko lu bare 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 bare. Am nañ problème bu rëy ëllëg seen kanam borom, ndax yonent bi nee na woon atte ñett la, attekat ñett la. Nee na woon kenn rek moo ci tabbi aljana, ñaar yëpp ñu ngi safara tëdd. Daan ne ki xam dëgg atte dëgg, kooku kenn sikki sàkk woon ne mi ngi aljana. Waaye ki xam dëgg ba noppi lànk nëbb dëgg, jéng cëpp atteem, atte na ko su dul noonu, kooku mi ngi safara. Ki nga xam ne moom xamul luy ak dëgg moom, waaye daa atte neen ci réer, kooku mi ngi safara. Kon lu mat a moytu. Moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa ne woon attekat day boo xamoon la koy dal bu ëllëgee dina moytu ko atte, ndax man wala alqadaa faqad subiha bi xayri sikki. Képp koo xam ne jox na la nga doon ab attekat, teg la ci borom ngay atte, boo ko yëgee ak boo ko yëgul jël nañ paaka rendi la bu yàgg. Kon attekat war naa bàyyi xel lu bare bari. Kon mbokk yi, ñoo ngi jéggalu ñëpp nag, di bal xaq ñëpp, di wax ni waxtaan wi yàgg waaye da koo jar, ndax benn bis bii rek lañ fiy daje. Suñ fi dajee waxtaan suñ biir, te li ñu waxtaan suñu biir kenn ku nekk lay jariñ ci ñun ñëpp, ku ci nekk da nga ci gis sa bopp. Loolu rek moo waral guddal gi. Waaye nag mboolem kàddu yoo xam ne yëkkati nañ ko fi it ay nettali rek la, waaye du njàngale, ndax amuñu xam-xam bu tax ñu mën a taxaw fii di jàngal kenn. Waaye li ñu wax lépp luñ jàngale woon ba noppi la ñu ñëw di ko fàttalee rek. Ñoo ngi siyaare ñëpp nag, di jaajëfal ñëpp, di ñaan yàlla yàlla dolli jàmm réewu Palestine. Yàlla dafa suñu borom tabaraka wa taala wàccee jàmm, yàlla yàlla wallu leen, yàlla yàlla alak, yàlla yàlla rey ña nga xam ne ñoo di noonu islam ak fu ñu mën a nekk ci àdduna di fitnaal jullit ñi. Wa ala kulli xaal, ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu santé, yàlla suñu borom tabaraka wa taala defal leen jàmm, ndax seen jàmm mooy suñu jàmm ñun.
Tañ am yërmande ci jaami Yàlla yi. Ñi nekk wàllu santé di wér di faj, muy docteur yi ak ñu mel ne ñoom, nañu am yërmande ci jaam ñi te xam ne li ñu mën a defal seen borom tabaaraka wa taala ci jaam ñi rek lañ ko mën a def. Kenn ku ne la ngay liggéey ci nga mën a jaamu Yàlla. Nañ sellal seen liggéey bu baax a baax. Te it lépp loo xam ne luy lor doomu aadama la, buñ ko ko def. Lépp loo xam ne amuñu ci xam-xam, buñ ko jëfandikoo. Luñ la laaj te amoo ci xam-xam, ne lu amu ci xam-xam, xam yemal fa nga yem rek, fa nga war a yem. Ñi nga xamante ñooy takk der yi, ñi ci aw yoon wax ala kulli xaalin, jamono ju nekk ñu leen di ñaanal suñu borom tabaraka wa taala sàmm leen, aar leen, aar seen i njaboot. Waaye képp koo xam ne ku jóg ngir fitnaal jullit la daal, Yàlla na Yàlla teg fitna ba doo ko tal. Wax ala kulli xaal, Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, moo ñu fekkee déwén te rafet aw fekkiin. Ñoo ngi jéggalu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal Sëriñ Seex Mbàkke, suñu borom gën a guddal aw fanam, gën koo yàggal ci kanam taalibe yi ci barke bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke maamam ju baax ji, di ñaanal jullit ñëpp. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu.